Ñoom ñoo doon ànd. Waxuma du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom de. Samay xarit yoo xam ne ñoo doon ànd, gënuma leen si Yàlla, gënuma leen si fenn, mais dee nañ ma, njëkk nañ maa dee. Te pourquoi man deew ma seen place? Parce que sama heure moo jotagul. Yéen ñëpp seen heure dina jot. Te bu seen heure jotee fekk ngeen di caaxaan comme ni ngeen nekkee di caaxaan nii, ah. Te yéen ñii di caaxaan ñëpp nekk ci réseau yi, ah, seen morom yi, seen morom jigéen yi, axlu sunna yi, ñu ngi fee di jàng seen diine. Axlu sunna nekkuñu si ay team, nekkuñu si ay team artiste. Ndax defoon ngeen fi team Wally Seck ak keneen kan mu tuddati, Momo Dieng, ah, wala keneen ki nu mu tudd, Momo Dieng, keneen ka bi leen turu keneen ki Sidi Diop. Wally Seck, Sidi Diop, defoon ngeen fi team, ñoom ñaar juboo nañ, ngeen rus. Yéen defaat team Mame Ndiaye ak kii, dinañ juboo, ngeen rus. Te ñi ngeen defal ay team yëpp, maanaam ñoom jàpp wa ta'aawanu alal birri wa taqwa wala ta'aawanu bil ismi wal udwaani wa taqullaha inna Allaha shadidul iqaabi. Na ngeen dimbalante si yiw ak ngëneel, te bu leen dimbalante si bàkkaar ak ñaawteef. Te su bëri si li ngeen di jàppalante si ay bàkkaar la. Li ngeen di dimbalante si yéen ci seen biir ay bàkkaar ngeen di dimbalante. Ndax leer na? Kon ñaari jullit bu ñu xuloowee, li leen war mooy ngeen fexeel jubóole leen. Bu ngeen leen mënul jubóole, ñoom bu ñu mënul jubóo, ñu ba ñoom ñaar ñi nga xam ne ñi ngi def ay bàkkaar, ndax bàkkaar la jullit du tong moroom jullitam. Te ngeen takk xarit, ngeen takk xarit, maanaam koo xam ne da ngeen bokk ay kii, ku baax, ngeen takk xarit ku baax, ndax ku baax, Yàlla nee na, yonent bi jotale ko, mu ne yowmal xiyaam, Yàlla sax ko si aaya yi, nee na yowmal xiyaam papa dafay daw doom, doom daw papa, ñëppay dawante ba mu des ñaari xarit yu gëm. Xarit yu gëm, ñoom ñaar duñu dawante. Bés boobu xarit bu gëm mooy jëriñ xarit moroom xaritam. Ñoom ñaar ñoo dul dawante, mais ñëppay dawante ba mu des ñaari xarit yu gëm. Yàlla nee na bu naaj bi tàngee ba mu wàcc jant bi ba ñu ni lab seen ay biir bàkkaar, ñaar ñoo xam ne dañu bëggante woon te Yàlla rek tax, te bu ñuy bàyyante Yàlla rek moo tax, ñooñu tamit dama leen daa leen keral, daa leen may ker. Kon yéen xam nga ngeen war. Maam Ndiaye moom ma ngay jaay savon. Xam nga am ñu ñëw fii di def ay publicité. Publicité lu li ñuy publicité fii lu baax la, ay Babel Omo, ay su keneen ka nu mu tudd, Morgan xaw ma Sogaan, Sorgaan xaw ma Sorgaan, Sogaan, ah, ak keneen ka Dame de Fer xaw ma nu mu tudd, ak borom jël baab ya. Xam nga ñooñu li ñuy jaay lu dagan la, ah. Ñooñu ña ngay jaay loo xam ne buñ dekkee leen Yàlla waxee fa ngeen jëlee alal ji, dama doon jaay jilbaab, dama doon jaay omo, li boo ci jëlee problème. Yàlla nee na dërëm bu nekk bu ngeen dekkee naan laaj fa leen ko jëlee. Ay ñi di jaay ay xeesal, xool xool nopp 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 24 heures PV. Yow da ngay njabar njabar, boo dekkee looy wax Yàlla? Safara nga jëm, safara. Yow mi bind fii nopp bi nii ngeen kii nii la. Tey guddi Laylatul Qadr tey ci la bokk. Laylatul Qadr tàmbali ba am 4 fan, 4 guddi gi nii, 4 guddi yéen a ngi fii rek di caaxaan. Du ngeen julli, du ngeen ñaan, du ngeen def dara. Yàlla subhanallah, bi yéen mais Sénégal moo bëgg lu bon. Laylatul Qadr ku la wax déwén ni nga ko fekkee déwén, ah, ngeen nekk fi naan Maam Ndiaye ak Mama Vulgaire. Guddi Laylatul Qadr, ah, ak xale ak lu sunna yi, bu ngeen demee seen compte yi, Souleymane maa lay nuyu, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Ngeen xale ak lu sunna yi, bu ngeen demee seen compte yi, du ngeen gis ñu teg greffage, du ngeen gis ñu mees, du ngeen gis ñu xeesal, du ngeen gis ñu fecc, du ngeen gis ñu teg ay we, du ngeen gis dara. Xam nga nekkee ñoom ña nga si compte, ñu ngi si live yoo xam ne ay 30 personnes fa nekk, 40 personnes. Waaye ñu naan waa lii kon ko ku julli bu yàqoo noo koy réparé oustaz? Yéen ngeen nekk fi naan Maam Ndiaye Omar Kassé. Subhanallah, yéen ngeen nekk nit xam da ngeen dee, ah, du ngeen ragal Yàlla, ngeen xam ne léegi dee dab leen. Yéen ñëpp xam ne lii la nag, xam nga la waa tarixa yi, ndax bu ngeen demee yéen ñi fi nekkul di yéeg di laaj xaalis yëpp, ngeen la ay faru Sëñ Tuubaa. Te bu ñu wax ko leen yaakaar, ngeen ne Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, te war a yaakaar Yàlla. Bu ngeen wax ko leen yaakaar, ngeen ne Maodo Malick lañ yaakaar. Bu ngeen waatee Sëñ Tuubaa, bu ngeen ña waatee Maodo Malick, après ngeen yéeg fi di ñaan ay 5000 ak juróomi dërëm, ah, ba yéen yéeg fi di ñaan juróomi dërëm ak 5000, di sax fen pour di sax fen te amoo ordonnance. Waxoon naa ko Kaliphone sànq si ngoon, nee naa ko ñu bëri dañ créé ordonnance ay ñëw yéeg. Am na ñu créé ordonnance, am ñoo xam ne yéeg nañ fii di jéem a créé ordonnance, dara daru leen. La dëgg man la seen doxo moo jël seen digg ginnaaw. Da ngeen parce que da ngeen won Yàlla ginnaaw. Ku won Yàlla ginnaaw, Yàlla bàyyi da nga koy, Yàlla da lay bàyyi li nga ko won, li nga jàpp noonu mooy sa Yàlla, loolu lay bàyyil. Léegi ku dee nga ne kooku ngay ñaan, kooku Yàlla ne kii dee nga koy ñaan du la dégg. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum wa lam sami'u mastajaaba lakum wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Nee na ñi ngeen di woo du ñu leen dégg, Te buñ leen doon dégg sax duñ faj seen aajo. Te bu yemal xaamee dinañ weddi ñoom bokkaale bi ngeen doon bokkaale. Kon kay yéen ñaan leen Yàlla, ñaan leen Yàlla. Ngeen xam ne da ngeen nekk si guddi gi nga xam ne moo gën si guddi yi. Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, 10 guddi yëpp la doon célébrer. Benn ñaan la si jàngale: allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna, allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Subaat nga boole si ñëpp wala nga ñaanal sa bopp kese. Te bu ngeen ñaan, ngeen ñaanal ñëpp moo gën. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul fa'fu anni, yow kese nga ñaanal. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul fa'fu anna, ñëpp nga ñaanal, ñaanal nga ñëpp. Ñaanal leen ñëpp. Ngeen ñaan, ñaan bi yomb na. Ñaan bi kese la Yonent bi jàngale. Léeg-léeg ngeen jug julli ñaari rakk, toogaat ñaan ñaan boobu. Mais nekk si raaf yi, Mame Ndiaye Savon, waaw waaw, dafa mel ni dafa dof. Mais nit bu defee sax ngeen jàppale ko. Bu ngeen ko ruubee, maanaam alxayni xaq. Yonent bi nee na cat dëgg la. Nekk ci réseau yi mel ni ku moom Sénégalais yi. Yéen ngeen ni moom moom ñu leen yéen yéen yi moom sax yéen ñii, ndax yéen ñii di ubbi ay live naan Mame Ndiaye maman vulgaire, mel ni ñaari sénégalais ñoo fi nekk di liggéey. Ñaari sénégalais ñoo nekk ci liggéey si dëkk bi. Kon yeneen sénégalais liggéeyuñ? Ah, ñoom ñaar kese ñoo liggéey. Yéen ab ñàkk jom ba dee léegi ko nga dem liggéey comme ñoom, te ngeen liggéey lu dagan. Ngeen nekk fii def seen ay team di ruube nit ñi, di leen jaxase, te war a wax dëgg, te war leen bàyyi ñu juboo wala ngeen nopp si. Bu ngeen noppoon si ñoom ñaar, ñoom ñaar nopp pare nañ ci. Mais gi seen caaxaan ngeen nekkee, war a dem jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, topp ay tarixa. Tarixa yi ngeen topp nag moo dina leen sànq. Ndax xale ahlu sunna yi.
Léegi baax na.
Xale ahlu sunna yi nekk si ay team de, nekk si ay live saaga de, nekk si live kaa. Bu ngeen musu leen gis ahlu sunna bu taxaw fii naan la kaa bi affaire góor jigéen sax du ngeen si dégg. Ahlu sunna yi ubbiwuñ sax live, amuñ sax seen jot. Man rek maa ci rëcc, maay rëcc gétt gi ñëw fii di si yéen. Mais ñoom ña nga fee toog di jàng. Man maay rëcc des fois ñëw fii, ñëw jaxasoo yéen. Xam nga ahlu bidaa moom jaxasoo ñoom dafa metti. Ñuy wax wax yoo xam ne man dafay sax dépassé léegi. Dem naa sama imaan bi sax, xam naa léegi mu dem. Imaan bi ma am, sama ragal Yàlla bi ma am fu mu nekk nii, léegi ngeen yàqu. Ndax ku topp leen topp yéen du day fàtte Yàlla. Guddi Laylatul Qadr lañ nekk, ñu ngi 10 guddi yi gën si 10 yi guddi yi. Ragal leen Yàlla, ngeen fexe maanaam ngeen rafetal diggante si diggante ñaari jullit yoo xam ne dañoo tongoo. Lu la war yow jullit bi mooy nga fexe nu ñu jubóowee. Ngeen bàyyi live yi ngeen ubbi chaque jour. Rimus, bàyyil saaga. Booy saaga day mel ni kuy aaral, day mel ni kuy mooñ dugub, xam ni ñu koy waxee, kuy defar gâteau. Day kontaan buy saaga. Dama koy ta jël taawam saaga la, saaga bu ñaaw. Rox sax du saaga, mais Rox moom it ubbi na live, ngeen toog fa naan ko di ko jàmb pour mu wax. Adamo moom, mais man yéen di leen lii moo tax Yàlla sàkk leen. Ah, du ngeen jéem a def lu baax, dimbali leen si lu baax, ngeen sax su lu baax. Ndax Yàlla, yonent bi ne dig naa àjjana ci buntu ya ki nga xam ne dafa bàyyi polémique, fekk na moo am dëgg. Dig naa digg àjjana ki nga xam ne dafa bàyyi fen, même buy retaan loo nit ñi day du fen, da xëy bàyyi, du fen pour retaan loo leen. Dig naa ne kaw àjjana yi ki nga xam ne dafa am ay comportement yu baax, maanaam dafa du wax wax ju ñaaw, du jëw, du rambaaj, du fumiste, du jaxase, du perte temps ci ay caaxaan, du saaga, du def lu bon. Ah, ñooñu kooku dig na ko kaw àjjana ya. Borom comportement yu baax yi, du ngeen fexe si am ay comportement yu baax. Naka ngeen koy amee nag léegi te topp leen sunnam? Sunnam mooy tax da am comportement yu baax, ndax moom Yàlla daf ko tagg ci comportement yu baax. Kon ku ko topp di nga am comportement yu baax. Ndax man mi laata maa nekk si lu ma nekk dama naan saaga, mais kan moom kenn mënul fexe te ba mu saaga léegi. Kenn mënul fexe te ba mu saaga. Te ku da ma dàqoon daggal fii. Mais depuis ma topp yoonam, yoon bi mu Yàlla no toppaloo, yoonu njub, ah, boo ko toppee yii yëpp da nga siy génn. Mais fii léegi yéen a ngi si seen caaxaan yi. Xoolal Adja, Adja yow dafa naa yaa ma muté, yow yaa ma muté de. Yow dama tàmm di ma muté fii. Moom na benn jour gis naa yaa ma muté, bàyyi di ma muté fii nag. Voilà, te ngeen dem ngeen sol yu jot, dem leen ngeen sol yére yu jot. Am na kuy jaay ay jilbaab fii, xaw ma Mariama, jënd leen yére yu jot ngeen sol ko te ngeen bàyyi caaxaan. Guddi Laylatul Qadr lañ nekk, 10 guddi yi nga xam ne ñoo gën ci guddi yi. Kenn xamul kañ la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla war na ma ko ba ma gis ko, après Yàlla nëbbaat ma ko. Kon xamatuma woon bés la ki Yàlla yónni moom leen xamatul benn bés la.
Ay ngay gis ay nit yu dëgër fit noonu, xam nañ kañ la. Ba si jàngale ay julli yoo xam ne moom jàngale wu ko, benn ñaan la si jàngale. Benn ñaan képp la yonent bi jàngale: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa afu anni. Sa bopp kese nga ñaanal: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa afu anna. Sànq ba léegi fa afu anna laay wax pour ñaanal leen, parce que xam naa ñaanu leen. Uqsimu billahi, sànq ba léegi maa ngi ñaan di leen ñaanal leen, ndax xam naa ñaanu leen, taw leen sax ñaan. Li ngeen tal mooy mama vulgaire, Mame Ndiaye jaaykatu savon. Ngeen ne Mame Ndiaye dañ ko defar statut. Jaaykatu savon da ngeen defar statut. Statut pour lan? Pour mu yàq yeneen xale yi jaay savon. Man jaay sama benn jarbaat yàqu na, mi ngi jaay savon. Wax naa ba dee ne daa ko bàyyi savon yi ngay jaay. Radiance by Kumbista, nee naa ko Radiance, bàyyi savon yi ngay jaay, ngay tuddee sa bopp Radiance by Kumbista, bàyyi savon yi ngay jaay. Yàlla ne bu leen soppi der nit ñi. Mame Ndiaye bi dina bon moo tax bopp sax la fiy jëlee, ndax der yi mu soppi bari na trop, soppi na ay der yu bari. Mi daa fi nu Yàlla li mu bind, Mame Ndiaye changé na si ñu bari. Léegi ko mu dem jaay ay pomme de terre ak leneen, muy jaay ay xeesal. Dama nga jaay leneen, tuubal, da ngay tuub nga dem jaay leneen. Yàlla du tuub du wees. Demal nga tuub, nga dem nga jaay ay kii leneen daal, jaay leneen lu dagan. Kii jaay lu dagan ngeen nekk fii def ko tim di jàppale si ay bakkaar. Ah, da ngeen di jaay, da ngeen di, man su ma defoon tey di may doon jaay sàngara, ngeen ñëw ne tim imam jaay sàngara, ngeen jàppale mu jaay sàngara. Ah, da ngeen may jàppale si jaay sàngara. Yàlla tere xeesal, ngeen di jàppale ay kenn mënul dégg Sénégal ndax ak ñaari jaaykatu xeesal. Ah, te barki dem lañ jàpp ci këram gi ay ñaari góor jigéen, wala jàppam ci këram ñi koy liggéey du ay góor jigéen lañ, ndax yéen ay nit ngeen ba kenn mënul dégg Sénégal. Un an ngi nii, Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, un an, Rimouche, Rox, Adamo, keneen ka, Mamita, Fernando, ñoom ñëpp affaire xeesal la, jaay katu xeesal. Yéen tamit ngeen nekk fi, yéen ñi def seen effort Sëñ Touba, Maodo Malick nekk ci live yooyu di sonal nit ñi. Sëñ Touba bu leen fekkoon di ngeen xam, bu leen Maodo Malick fekkoon xam ngeen xam, ak sëñ Fallou, yéen ñëpp yéen dafa nekk foofu, yéen ay tapoter, yéen may fleur, yéen def yi, yéen Yàlla sant. Ah, góor jigéen Ouzin Keita. Mais Yàlla jubal leen, ndax bu leen Yàlla jubalul du ngeen jub, ndax yonent bi sax mënul jubalaate masama man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na ko: innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashaa'u. Nee na yonent bi, yow doo ku la neex rek mu jub, mais man Yàlla maa jubal ku ma neex. Ne ko sama xeet ñëpp réer ba mu des ki ma jubal, kon wala ñu ñaan ma jubal leen, ma jubal leen. Nee na ñëpp rafle ba mu des ki ma solal. Nee na ñëpp kii, ñëpp xiif ba mu des ki mu jox mu lekk. Lii la Yàlla wax. Ah, yamba baaxul, yamba kañ baaxul, mais dégg ñaata Sénégalais ñoo tux yamba? Yamba baaxul. Ñaata Sénégalais ñoo jaay yamba pour am alal? Ñaata Sénégalais ñoo tux yamba te dafa pare wote woo jullit, te loolu dafa leen tàqale seen sogo, te Yàlla nee na ku tàqale sa sogo bul jege julli. Yamba rek tàqaloo ni sago. Am na ñoo xam ne bu ñu dogee dañuy taal benn, bu ñu dog, bu ñuy dog di taal. Boo dogee taal, fooy jullee? Ku dog taal yamba, fooy jullee? Yamba baaxul kañ, hey, bindu ko, yamba baaxul. Am tuxut yamba la. Yamba de mos naa ko tux ñaari tiir boobu tukkee guma, mais xam fa laa mujjee, maa ngi giñ si Yàlla yor sama ruu ci loxoom. Hôpital RTS laa mujjee, hôpital RTS lañ ma yóbbu. Ma ne médecin bi laal ñu ne ma damaa dof. Souleymane mi ngi suuf, xam na si dara, ñoo bokk koñ. Hôpital laa mujjee, ñaari tiir kese. Su ma ko may di tux rek, ma ne ko may ma ñaar, ma xëcc ñaar. Hôpital RTS, sama mag moo doon liggéey RTS, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dee na. Gis ngeen ñëppay dee fii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla ko àjjana. Moom mu yóbbu ma dem, moom laa yee ay 4 heures du matin, ne ko mais dem naa jàkka ji, gën ubbeegul. Mu ne ma mais jàkka ji dafa teel. Mu ne ko mais comment ça dafa teel? Mu ne ma noonu fajar jotagul. Mu ne ko ah. Mu ñëwaat ne ko nii mais man est-ce que dafa ma koon? Mu ne ma dama lu dal. Mu ne ko waaye man def naa ma tox sànq la quoi.
Ma ne ko dama dof, kon dama dof. Mu ne ma dof, dafa dof mooy la. Non, dama tëdd, dama tëdd suba après kii. Kon naa la yóbbu suba, ma dem tëddi. Yow yóbbu ma RTS. Médecin bi toog ba toog. Médecin dama naan la, ma ne ko dama dof. Ñu bi dem ay garabu dof. Mais xoolal garabu dof yi. Fexe naa ba benn Baay Faal di julli sama koñ. Mu bi muy jël garabu dof yi, kër Baay Faal laa jubal. Souleymane, yaa ngi may dégg, yaa ngi suuf. Fekk Baay Faal bi moom du julli. Am ay machine këram. Rek ma yëkkati machine yi door koy suuf. Del julli. Baay Faal njëkk yi laa wax. Baay Faal commencé julli àjjuma. Ma tukki, Baay Faal baa ngi julli waxtu yëpp. Ba may toog France muy yónnee waxtu julli yi. Waa Sénégal li ma wanaa ma Baay Faal bi léegi fajar lay julli ci jàkk ji. Te julli mooy dëgg, ku julliwul ba dee safara nga jëm. Te xoolal, ñaari tiir kese laa amoon. Mais fexe naa si ñaari tiir ya bu tuubal ci Baay Faal. Ndekete si sama ñaari tiir yooyu si lay tuubalee benn Baay Faal muy julli. Kon yéen dem leen ngeen julli, ndax julli Yàlla moo ko wàcce si yéen mu nekk farata. Souleymane xam nga bu baax lay wax. Léegi julli Souleymane Yàlla moo ko def farata si jullit yi. Kon jullit bépp dafa war a julli. Ku julliwul ba deewee, yonent boo dekkee nee na julli la ñuy njëkk a laaj. Boo amul julli, kenn du xool dara si yow. Ku amul julli, kenn du xool ndax wooroon nga, kenn du xool ndax ñatoon nga zakat, kenn du xool ndax daan nga joxe lekk, daan nga joxe naan, daan nga saraxe da, kenn du xool dara. Boo amulee julli, yow sa dëkkuwaay mooy safara. Mais Sénégal yu bëri nax nañ leen ci bàyyi julli. Te ku julliwul ba dee, ki tax nga bàyyi julli, yéen ñaari ne bokk fi ngeen nekk mooy safara bu tudd saxar. Moom bu ñëwee tam dañ koy laaj julli. Ki la bàyyil julli, moom bu demee taxaw si kanamu Yàlla, Yàlla dem dina ko laaj am sa julli, mu ne ko aw, mu ne ko demal saxar. Yow dem nga ñëw amoo julli, demal saxar. Yéen ñaari ngeen daje fa, nga ko sëñ bi, yow yaa ma ko teg, mu ne la ah yow waxoon naa la bu ma topp, ah day daw. Mais saxar la ne Yàlla ngeen nekk ba safara bu tudd saxar. Kon ñii di julli te naan ñii ni bu leen julli tamit, yéen ak ñoom yéen ànd fi ngeen nekk. Ndax ñii bañ a julli dañoo weddi Yàlla. Ñii bañ a julli dañoo weddi axu Yàlla. Bo Yàlla moo digle julli ak woor, ñoom ñu weddi ko. Kon kuy dëgëral ku dul julli, yow tamit xamal ni yow da nga weddiloo nit Yàlla. Kon yow koo ko weddi Yàlla, yaa tax da nga koy jàppale si weddi Yàlla bu mu weddi Yàlla. Yéen ñaar yéen ànd dem safara. Ku woote woo yonent ci ginnaaw yonent bi, kooku tam dafa weddi Yàlla, weddi yonent bi. Yow mi koy dëgëral tam naan ko yow, ah yow bu la neexee wootal yonent, même boo ko gëmulee. Kon boo ko gëmulee ak yow mi ko gëm ak même yow mi ko woote, yéen ñëppay ànd dem safara bu ngeen deewee ci loolu. Kon ragal leen Yàlla. Am na ñu bari ñu ngi julli di woor di natt zakat, te seen bu ñu demee Yàlla nee na bu ñu ñëwee sama kanam damay jël seen jëf ma ëf ko, ndax seen jëf dafa mën ay bokkaale. Maanaam bu ñu waree ñaan duñ ma ñaan, bu ñu waree yaakaar duñ ma yaakaar, bu ñu waree sant duñ ma sant, bu ñu waree wàkkilu duñ wàkkilu si man, bu ñu waree jébbalu duñ jébbalu si man. Ñooñu noonu di bokkaale Yàlla seen biir jaamu Yàlla, Yàlla nee nañ man du ma leen jéggal. Mais keneen ku dee ci leneen lu dul bokkaale, man naa la jéggal. Mais képp ku dee ci bokkaale moom du ma la jéggal. Te bokk na ci bokkaale njabar ak seet. Seen live yi ngeen di def yu bari, ay taalibe sëriñ ñooy nekk ci ay live, taalibe sëriñ di leen seetal, wala taalibe sëriñ bi di njabar. Ndax gis ngeen fi Baye Ndiaga, sama compte bi muy menacé na ma imaam mii dama koy sànni galaaj yu ma bon yu bon yi ma am, te sul waxati tey laa gën a mën a wax. Baye Ndiaga nee na daf may sànni ay galaaj, nee na ay moom galaajam ay galaaj yu mag la, ay xërëm la yor, nee na ay dama koy xërëm, dama lay xërëm, te tey laa gën a mën a wax. Lu am la nekk, njabar lu am la, ndax ay jinne ñoo ko doon jàngale ci jamono yonentu Yàlla Suleymaan. Yàlla nee leen wa maa kafara Suleymaan walakinna shayaatiina kafaru yuallimuuna naasa sihr. Nee na jinne yooyu ngi di xam nga ñooy njabar, ñoo leen di jàngale shirk bi ngeen nekkee di def nii. Ndax leer na? Kon jinne yi ñooy jàngale njabar, ngeen lëkkaloo ay jinne di ko def nit ñi, nit ñi di dof, di perte seen bopp yi, ba si ñaar nit sax mun nañ tongoo ndax fekk dañ leen njabar. Maam Ndiaye ak kii sax mun na am dañ leen njabar. Maam Ndiaye ak Mama Africa, Mama Africa xaw Mama Vulgaire, mun na am dañ leen njabar, mun na am dañ leen njabar, ñu nekk di tongoo nii te teyuñu ko. Moo tax Yàlla yónni woon ñaari malaaka, Haarut ak Maarut, pour ñu jàngale, maanaam ndax lan la jinne yi di jàngale, pour jinne ñi xam ko, moo ko mootandiku. Malaaka yi ñëw di ko wane na lii la di jinne Suleymaan yi jàngale, mais bu leen ko def ndax baaxul. Ngeen doon nit ñi dañ koy jàng, nit ñi dañ koy jàng ndax lan? Ut alal. Dañ koy jàng di oo ay nit ñu fay dem, ñu am si ñoom alal, ñooñu tam di dem foofu naan ko defaral ma am alal, defal ma kii dof, defal ma kee dof, tasal ma diggante bi, defal ma lii.
Après bu ngeen deewee ci loolu, yéen jëm ngeen ànd dem safara, ndax loolu bokkale Yàlla la, weddi Yàlla la. Kon yéen xam nga li ngeen war mooy ngeen fexe dem xam seen diine, ngeen xam la mooy islam. Te islam du ngeen ko xam lu dul ngeen dem topp yonent bi, te yoon du ngeen ko topp mu lu nekk leen ci sunna. Sunna mooy tax a xam yonent bi, topp sunna, topp sunna mooy tax a xam maanaam naka ngeen di jaamoo Yàlla. Ndax li si bëri si li ngeen jàngal si diine gi du islam. Par exemple naafila weeru koor, loolu amul ci islam. Chaque guddi ñu ne la ñaata sangam nangam rakk ngay julli, tari si nangam saar, boobu deewee Yàlla dina la may lii àjjana, dina la may lii àjjana. Loolu yonent bi jàngale ko. Julli fay faat, yonent bi jàngale ko. Julli tasbiix, yonent bi jàngale ko. Li si bëri yéen koy def si islam loo xam ne maanaam bu ngeen paree dañ koy delloo, parce que yonent bi moo ko wax mu ne: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Sunu mbir mi di islam, ku ci def loo xam ne bokku ci dañ la koy delloo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Islam ku ci def loo xam ne amoo si ndigalu Yàlla ak yonentam, boo paree dañ la koy delloo. Kon yéen fexe leen ngeen dem xam lan mooy sunna, ndax ngeen bàyyi joxante ay loxo, ndax ngeen bàyyi teg greffage, ndax ngeen bàyyi musique, ngeen bàyyi concert, dem boîte de nuit, chicha, bàyyi naan sàngara, bàyyi volet, bàyyi manki, bàyyi suus, bàyyi kaa, bàyyi jaay xeesal, bàyyi li ngeen def nekkee nii xam dafa xaraam. Jullit warul dee ci lu xaraam. Bu ngeen nekkoon ci sunna ba léegi di ngeen sol yu jot, du ngeen nekk fi di sol ay jumbax awut. Yéen ñëpp seen compte dugg leen seen compte yi, ku si nekk na dugg compte moromam. Yéen nekk ci live yëpp, vous êtes 2300 personnes. Nag jigéen mu nekk dugg ci compte moromu jigéenam, mu xool ndax dina fekk lu baax. Kenn seen du fi def lu baax. Xanaa am ahlu sunna yi ñoo topp yi ñëw fii. Xanaa am na bu dee xanaa ñaar ñetti ahlu sunna yoo xam ne topp lañ ma ne xaaral na ma xool imaam lu muy wax fële. Ñooñu ngay fekk ci kon seen compte yi lu baax. Mais yéen ñëpp a ngi def fu taxu neen, wane seen cër yi, wane seen awra yi. Te jigéenam léppam awra lu mu des kanamam, kanam ak loxo yi, loxo yi lii, loxo yi, loxo yi, loxo yi mooy moo baax ak kanam bi, lii rek moo baax moom. Yi si day awra da ko war a nëbb. Même buy julli dafa war a nëbb tànk yi, sol ay kawas. Buy julli dafa war a sol ay kawas. Ngeen sol ay mini, sol ay suufes. Ana seen ah yéen ay jigéen jullit ngeen, lu leen yóbbee lii? Topp tarixa ngeen toppee tarixa, kii ne maa yonent bi, kii ne maa Yàlla, kii ne maa bind Yàlla, kii ne sama per bi moo gën lee, kii ne sama per bi moo gën lee. Fan kañ ngeen di jub? Du ngeen mës a jub. Te fu mu nekk nii ragaloon sax dee. Ana karma? Temps amul kenn ku tudd karma ku dee, xaw ma fàtte ngeen ko. Te bu ubbi ngeen fii live na dañuy defal live karma, naan wax ñoo ko topp, ñoo ko seetaan ba mu dee. Heure moo jot mu dee. Seen heure dina jot léegi ngeen dee. Sama heure tam jot ma dee. Mais fexe leen bu seen heure di jot, Yàlla na leen ngeen fekk ngeen nekk ci sunna, ngeen bàyyi kaa, bàyyi live caaxaan yi. Live caaxaan yi boo demee fekk fa ay 20 000 personnes. Live Adamo sànq 20 000 personnes. Adamo dof bi lan lay wax ni 20 000 personnes. Bu ngeen demee ci live Alpha Ba am 300 personnes. Mu leen wax na ngeen di jullee, ndax ngeen di wooree, ndax ngeen di réparer seen julli bu yàqu, ndax ngeen di réparer seen koor bu yàqu, ndax ngeen di génnee zakat al fitre, ndax ngeen di defee di nag ngeen topp ci ay live 20 000 personnes, 30 000 personnes. Ah, du wax, du ngeen wax lu am njëriñ. Yéen Sénégalais, yéen guddil yéen Sénégalais, yéen doit TikTok yi bokk ngeen ci yàq Sénégal. Ahmed Cissé en premier fii la saaga, saaga Yàlla, saaga ay daw sax daw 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 daw. Tey bu live mu fees del ci raxaaf yi. Raxaaf yi Mbàkke ne waxoon na fu mu ko gis dina dagg bopp bi, dina jàmmaar fu mu ko gis. Yéen ñi ànd ak Sëñ Tuubaa, ah, doomu Sëñ Tuubaa ne moom fu mu gis Ahmed Cissé dina jàmmaar moom. Yéen dem si live Ahmed Cissé fees fa del, muy wax waxu caaxaan rek. Ahmed Cissé caaxaankat yi, ay caaxaankat ngeen topp seen adduna, topp ay caaxaankat bugg dee si caaxaan, topp ay caaxaankat bugg dee si caaxaan. Allahumma, wax leen, répété leen ndax man. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Am na si yéen ñoo xam ne xamuñu ñaan bi, mënuñu ko sax.
Ba pare ñun ay jullit lañu, amuñ, xamuñ, mënuñu ñaan bi. Maa ngi gin si Yàlla yor sama ruusi loxoom. Am na si yéen ñoo xam ne mënuñu ñaan bi. Guddi goo xam ne yonent benn ñaan la si jàngale, mënu leen ñaan boobu. Après ngeen ne ay jullit lañu, ñu wax ngaan waaw su mag ñi, sunu mag ñi, sunu mag ñi. Ah, wax leen ñaan bi. Allahumma, wax leen allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wala nga ne fa'fu anna, nga boole si ñëpp. Guddi Laylatul Xadar, ah, sànq bu Kaliphone doo commencé 8000 ngoon woon 8000, parce que tàmbali na wax Maam Ndiaye ay rek ngeen ñëw fees fi del mu commencé di bàyyi génn si loolu ndànk-ndànk rek ngeen seey dem na xam dem ngeen feneen fu ñu waxee fu ñu koy tàngalee, fu ñuy tàngalee ngeen di wër fu ñuy tàngalee. Waaw, Maam Ndiaye kañ moom, waaw, noonu da ko waxoon def ko nii, waaw, moo ko njëkkee def ni kat moo ko tooñ kañ, waaw, non non, kay moo tooñ, waaw, lu tax mu def ko noonu, ah, moom kañ moo dof dofam, ah, da bàyyi kay, ah. Li moo seen àdduna. Du ngeen suturante, suturante, sutura ku ne sutural sa morom. Yàlla neen ku sutural sa jaam bi yomal fii si kaw suuf, bu yomal xewam sutural la man Yàlla. Ku sutural sa moroom jaam fii si kaw suuf, bu yomal xewamee Yàlla nee na mu sutural la. Yonent bi nee na sa xarit bu tooñee ak bu tooñu lépp na nga ko faral. Ni nga koy faralee mooy da nga koy wax dëgg. Ni nga koy faralee mooy da nga koy wax dëgg. Ne ko ah, sa waay kat yaa tooñ kii, di nga ko wax ni war a koon wax, baalu ko kat ak moo gën. Buñ ko tooñee nga xam ne nga ne ko yow ah kii kat moo la tooñ, mais jéggal ko ndax jullit dafay jéggalaate. Mais wax dëgg, mais nekk ci TikTok bi ay jullit am problème mu 5000 francs, yéen ñëpp am problème 17 dërëm, ah, ñëw fii teg ci solo ñu ni atul Yàlla ñaari nit, Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire. Te koo si ne seen ñaar da mooy faratay julli xamu ko, koo si ne la mooy arkaanu islam xamu ko. Te maanaam sàkku xam-xam di farata ci bépp jullit, di jéem a xam sa diine. Kuufur la ngay bañ a jéem a xam sa diine. Nit ko xam ne bëggul xam diineem, du pratiquer diineem, du si def dara. Loolu ay événement rek. Bu ngeen événement rek ngeen defe ne événement yooyu mooy seen diine, jeex na. Yéen ñi nekk ci TikTok bi di def ay cas, yéen dem ci soirée yi, yéen dem ci màggal yi. Yéen nekk ci TikTok bi def ay cas, yéen dem ci concert yi, yéen dem ci boîte de nuit yi. Yéen nekk ci TikTok yi di def ay cas, yéen suus, yéen volé, yéen teg greffage, yéen joxante ay loxo, yéen tëjante di ubbante, yéen góor jigéen yi, yéen giwén yi, yéen la, yéen la de, yéen ñii la. Du axlu sunna. Axlu sunna kenn du fa dem ci moroom ji ci jigéen bay dem ci moroom góor. Kenn du fa dem ci jigéen góor bu la takkul bay dem ci moroom jigéen. Yéen kese la, yéen ñii la. Ñaaw téef yi am Sénégal, axlu bidaa yi la. Axlu bidaa nekk fii la yéen si nekk du ngeen jóg, ndax yonent boo ko tere Yàlla tere ko. Loo xam ne Yàlla ko tere, Yàlla nee na wa man yaxsu an zikri rahmaan nuxayyib lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasidunahum an sabili la yaxsabuuna innahum muhtadun. Nee na ñi nga xam ne dañoo écarté wu sama woote man Yàlla, dañ see gumba, dama leen boole ay seytaane yoo xam ne ñoo nekk seen compagnon inséparable. Nee na seytaane yooyu ñoo leen wàcce si yoonu Yàlla, ñu defe ne dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Ndax fu mu nekk nii team Mame Ndiaye ba nekk dañoo yaakaar dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Team Maman Vulgaire yaakaar dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Tijaan yaakaar dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Murid yaakaar dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Laayeen yaakaar dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Baay Faal yaakaar dañoo nekk si dëgg te nekkuñu si dëgg. Ñaseen yaakaar dañoo nekk si dëgg.